Ci liste bi ñu gis ca Conseil constitutionnel, Assane, lañ fa jot a déposé daal, gis nañ fa turu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, maanaam yóbbu nañ. Léegi nag liste bi nag ñooñu ña nga fa déjà moom leer na, ndax dañ leen di génne dañ leen di dugal. Waaye li jaaxal Sénégalais mooy 260 wala 270 yi demoon fële ca jëloon fichier, gisuñu fa kenn. Waaw, ñu bëgg laaj anañu lu xew. Liste baa ngi nii: Ablaye Sylla, Abdourahmane Diouf, ak ki nga xam ne moom mooy kii Koundoul, Ada Koundoul, Aïda Mbodj, Alioune Mamadou Dia mooy PUR, ak Alioune Sarr, ak Amadou Ba, ak ki nga xam ne mooy Amadou Seck, Babacar Ndiaye, Baara Dolli Mbacke, sëñ Baara Dolli ak Bassirou Diomaye Faye. Liste ba daal bari nañu, mi ngi noonu. Lii lépp daal ci liste bi jot a demagum lañ. Xam naa su ma ko limee mën naa gudd. Ay Déthié Fall ak ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, Idrissa Seck, Karim Wade, Hamidou Dieng ak bari nañ daal. Assane, mi ngi noonu.
Liste jërë ñu koy defaraat, mënuñu ko defaraat wala.
Liste pour.
Bii nii.
Dëgg ma.
Pour xoolaat ñi jot a ni fa jot a nekk nii wala baax na.
Comprendre ma de.
Pour ñu jot a déposé nii.
Waaw.
Ñi.
Pape Djibril Fall noonu, Serigne Mboup, Ousmane Sonko, Mansour Ndaw, Malick Gakou, Mamadou Diop Lamine, Mamadou Lamine Diallo tekki. Ak Mame Boye Diao, ah waaw, mi ngi noonu.
Ñi ñëpp am nañ parrainage.
Khalifa Ababacar Sall, Karim Wade, Jean Baptiste Diouf. Bari nañ daal, ñu ngi noonu.
Maanaam ñi ñëpp daal déposé nañ.
Ña nga ci conseil ci conseil constitutionnel, waaw.
seen xaalis, déposé nañ seen i parrainage. Déposé nañ seen i parrainage.
Waaw.
Waaw, baax na, joxe hélas.
Da ngaa wax gun dara ba ma joxe hélas. Man dama laa limal lii ni la. Askan wi nag nee nañu 270 wala 60 wala 250 yi ñu gisoon. Anañu?
Waaw, ñoom de wax dëgg Yàlla, ma ne ñoom daam bu ñu gisee liste bi nañ daw yóbbu liste bi moom.
Ñoom daam
Koo gis ñi fi ne nii, dawal nga yóbbu sa yos na 200 yëpp yóbbu, matal nañ.
Lu tax?
Ah, xoolal liste bi rek, yow yaa ko limal sa bopp.
Moo tax man la waxal.
Am na ñoo fi lim ñoo xam ne maa ngi tey laa mas a dégg seen tur, tey jii laa mas a dégg seen tur ci plateau bi.
Kon yow koo xamul Populaire.
Non, ku ma xamul moom munoo am parrainage.
Eh way Samba.
Waaw, am réew nga nekk di laaj réew te am ñu nekk sa réew ma subaa ngoon guddeeg bëccëg di lijjanti réew ma te mus ñoo dégg sa tur si Adama ak Awa, nga bëgg a laaj réew ma, duñ ko nangu.
Waaw, léegi moo tax loolu la jàngat.
Moo tax laan la ñépp 200 yi nañ dem matal nañ dem yóbbu na ñuy def ba matal, bu ñu ko defee matal nañ dem yóbbu.
D'accord, loolu daal mooy sa jàngat. Ay Alaaji, lii ñu gisaguñ ci ay tur de la ñu gis ni déposé nañu, am ñuy laaj nag liste bi de matoon nañ 200 yu teg te 28 ñoo dem.
Liste bi de dafa mel ni dañoo tànn, dañoo teg ñaata personne nga wax ñoo ne?
28 def naa wala 30, côté yooyu la de.
Waaw, léegi bu doon nombre bi, exemple bu dee 28, dafa mel ni 27 yëpp dañoo sol mbubb bu weex.
27 yi.
Waaw.
Waaw.
Mu mel ni dafa am benn boo xam ni moo sol mbubb bu ñuul.
Mooy ban?
Booy xool bu ñuul ba moom ngay gis ci weex-weex ya.
Bu ñuul bi.
Waaw.
Ban mooy bu ñuul bi?
Mooy Ousmane Sonko, bokkut ak ñoom ñëpp niñ demee conseil constitutionnel.
Ah waaw, d'accord, parce que moom fu ne dafaa jaar ñu bañ.
Bokkut ak ñoom ñëpp niñ demee conseil constitutionnel.
Dem fële.
Loolu moo tax bu ma doon xool, maanaam day mel ni tey nga jëloon sër bu weex tal, Assane dina xam li may wax, mu am benn tomb bu noir ci digg sër bi.
Mooy Assane, yaa ko dugal ci yooyu.
Mu am benn tomb bu ñuul ci digg sër ba. Mën ngay xool sër bi, mais weex-weex yi dootul la ñor.
La nga gis ci sër bi.
Mais ñuul ñuul boobu mooy sa problème.
Waaw.
Lu waral lii? Loolu mooy liste bi nga teg ci penc bi. Ñi ngi wax ñëpp tey, bu ñu waxee dañ naan Ousmane Sonko moo intéressé nit ñi, maanaam mooy point noir bi nga xamante ni bii moo yéem nit ñi, te point boobu moo intéressé conseil constitutionnel. Waaw, parce que daf cee war a jël dogal bu am solo pour réew mi, moom conseil constitutionnel.
Si.
Conseil constitutionnel, point bu noir boobu moom moo ko war a weexal.
Ah.
Waaw, moom moo ko war a weexal ba mu weex tal.
Buñ ko bindee big big noir.
Te bu weexal googu mooy defar léppam.
Nit dootu ko waxati dara, mooy defar justice, mooy defar lépp. Point bu ñuul boobu moom rek la nit ñi di bàyyi xel, mais leneen lépp kenn waxu ko. Mooy point bu noir boobu rek moo yitteel Sénégalais yi.
Mooy li Assane doon wax, bu leen ma fontoo lii na jàll.
Même tey waa APR point bu noir booboo leen yitteel. Ña dem déposer ñëpp point bu noir booboo leen yitteel. Conseil constitutionnel na xam ni benn problème moo fi nekk, moo ko war a résoudre, muy point bi. Parce que ña dem noonu genn wàll gi yépp ña dem, muy que pouvoir di opposition, ñu bari ñi di wax opposition yépp, waa jooju lañ yaakaar ni du dem. Moom lañ yaakaar ni conseil constitutionnel da ko war a sippi sànni, ñoom ñu mën a sumbaxloo.
Ah ok, xam naa li wax.
Nguur gi moom la yaakaar. Kon donc conseil constitutionnel na xam ni moom loolu rek la sénégalais yépp di déglu. Waaw, yeneen yépp bàyyiwuñ leen xel, mais bi ngay lire liste bi, nit ñi dem di lire liste bi yépp, bi ñu xëyee xam nga lu ñuy xool? Ndax Ousmane Sonko nga ca. Loolu rek moom la ñuy xool.
Ndax Sonko nga ci.
Tey jii am na koo xam ne dem na déposé ji, xoolul boppam de, Sonko lay xool ndax ma nga ca. Waaw, Amadou Ba bi mu xëyee di xool, Sonko lay xool ndax ma nga ca. Président Macky Sall bu non ñëpp moom la ñuy xool.
Kon léegi mbir mi léegi toxu na ci ay DGE, ay CDC, DAF. Léegi kon mbir maa nga fële.
Non, moo tax moo tax fi mu toll nii nag dogal bi ci conseil constitutionnel war a jël, daf ko war a saytu te xam ni ki ñëw dafa am lu mu indiwaale. Li mu indiwaale nag sooy bu li ci njëkk mooy ñoom conseil constitutionnel boobu dañu war a xam ni kii dem na ñaari yoon ci justice am ndam.
Waaw.
Gaa yi lànk ne duñ ko jox li mu war a indiwaale.
Toujours nit ñi dañuy fàttewaale,
Maanaam manqué ay papier.
toujours dañuy fàttewaale Sénat bu dinañ ko ci boole. Même Sénat dafa waxoon nañ ko dugal.
Waaw, Sénat, waaw, Sénat dane woon nañ ko dugal. Dama wax ne ñaari juge wax nañ ko ak Sénat. Nee nañ nañ ko dugal. Ñu lànk ne duñ ko dugal. Te ñi lànk fan lañ teg ne duñ ko dugal? Seen ñàkk koo dugal, man gëm naa ni mooy permettre conseil constitutionnel dugal ko. Parce que dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu am solo. Man dama jàpp ni këyit yañ ko doon laaj, li mu yóbbu moo gën a sax valable këyit ya. Parce que mënoon na yóbbu quittance, mënoon na yóbbu lépp ñu kii ko. Bu boobaa bu ñu ko invalider doon na am sax mën nañ wax ne ah nanguloon nañ ko feuille parrainage am ci kiiwam, nanguloon nañ ko lii, nanguloon nañ ko lii. Comprendre nga? Waaye lii moo tax ak lii ak lii ak lii dernier moment. Mais sunu boroom mu bëggee mbir yi noonu, mbir mu am ex man jàpp naa ni mbir mu
Kon yow da nga léegi da nga gëm ni kon turu Ousmane Sonko ca biir conseil constitutionnel maanaam indi na jeexi jaaxa.
ah fi mu mooy coow li. Conseil constitutionnel fi mu toll ni tey bi këyitu Ousmane Sonko ñëwee xam nañ ni këyitu Ousmane Sonko yegsi na.
Ah. Léegi ñoom candidat yet.
Ñeneen ñëpp ñu ngi doon ki, mais bi mu yegsee xam nañ ni bii moom bu Sonko la.
D'accord.
Waaw, mbir mu kéemaane la.
Kon léegi ab liggéey la.
Ah non non non, c'est que dafa jot rek.
Est-ce que xam nga ni le 31 ci la ñu war a arrêté mboolem déposé ak mbindu yeeg yooyu la ñu war a nag léegi.
Waaw.
30 bii.
Waaw. Maanaam ku yóbbuwul ba le 30 pare nga yow, élection yi pare nga ci.
Bii nii.
Bii ñëw.
En tout cas daal addunaa ngi koy déglu, ñiy déglu conseil constitutionnel dafa bari de. Addunaa koy déglu, Afrique ñi ngi ne copp di ko déglu.
Ba changé wuñu fa kenn.
En tout cas xaw ma changé xam, en tout cas daal lu mu mën a, en tout cas dinañ xam ni am nañu ak histoire. Nga xam nga lii di xew nii noo tax ma ne la Sénégal dafa toll ci tournure boo xamante ne tournure bu garaaw la.
D'accord.
Ban dogal la conseil constitutionnel war a jël? Loo am solo nga.
Ban dogal la conseil constitutionnel war a jël?
Mi ngi noonu. Laay tàng xol nee na suba la affaire yi yem. Laay tàng xol nee na suba la, du la 30, suba.
Suba la ñuy yem.
Maanaam suba yow xam nga yow Assane, yow ci caaxaankat mag nga. Yow da nga ne woon candidat nga.
Waaw.
Yow jëli woo fiche.
Loo si xam?
Déglu.
Kan de mën naa am nga lim saa tur fii te yëgoo ko di. Fii nii.
Munoo xereñ xereñ moom bañ bind sa tur fii.
Ba dugg.
Fi ma nekk si ginnaaw am ñoo xam ne ma Sonko ngi nii ñaari turam a nga fa.
Ah, yow da ngaa bëgg ne am nga candidat ci candidat
Ah waaw. Mën naa faa yebal kenn di.
ay Laay tàng xol ne ma Jóob suba la, suba la, suba la, suba la, suba la.
Na nekk si ginnaawam.
Laay
Waaw, c'est bien.
Waaw, waa Rési dañ ciy jàpp de.
Waaw.
Des fois ni
Suba la te tey feet la. Tey feet la.
Non, tey feet la ci ñenn ñi, mais ku mu neex nga yóbbu déposé, xëy na dinañ liggéey.
Est-ce que dinañ jël? Doo leen fa fekk.
Non, tey feet la.
Même bu dee suba minuit la ñu wax, minuit.
Waaw, tey feet
Kon de suba dina am xalaf xalaf.
Minuit.